Waa ji jaamu Yàlla 70 at, benn njaaloo nar koo dugal safara. Allahu akbar. Nettali nañ ne benn yahood dafa nekkoon ci coin, maanaam ci ruqam, di jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gu sell diirub 70 at yoo xam ne moo ngi jaamu Yàlla te boolewu ci dara. Wax nañ ne benn bërëb bi mu ko doon defee, maanaam suuf si mu ko doon defee, jógewu foofu. Bërëb bi mu ko doon defee, fa la doon lekkee, fa la doon naanee, fa la doon defee lépp. Xew-xew yi, noor, nawet, sedd yépp fa la ko doon fekk. Daanaka dundam gi, li ëpp ci dundam ci bërëb boobu la ko paase. Benn jamono nag mu décidé jógee ci bërëb boobu ngir toxu dem beneen bërëb. Waaye wax nañ ne ci yoon bi dafa génn xiif, fekk yorul dara, dajeeg benn waay, mu daldi koy sarax benn mburu. Mu téye mburu mi ngir fas yéene dem ba ci benn bërëb mu toog fa ngir lekk ko. Mu dajewaat ak keneen koo xam ne dafa xiif lool, daldi koy ñaan. Mu xool ko, daldi koy yërëm, jël benn mburu mi mu yoroon te yitte woon ko lool, daldi koy jox kooku te Yàlla rekk tax. Noonu nag mu wéyal aw yoonam, dox ba dajeeg benn soxna, soxna su taaru lool. Am na ñu wax ne soxna soosu Iblis moo soppaliku ab jëmm. Am na ñu ne itam dafa dajeeg benn jigéen rek naturellement. Jigéen ji daal di gis waa ji, sell gi ne ci moom ak leer gi ne ci moom. Jigéen ji daal di sàkku ci waajooju nga xam ne mooy yahood bi ngir mu ñaanal ko. Waaye yahood bi, bu mu gisee jigéen ji rek, taar bi ne ci jigéen ji attiré ko, dugg ci xolam, mu daal di am xemmemteef ci moom. Ci diir bu gàtt muy wax ak jigéen ji, waaye génn ci gaam bi jigéen ji doon wax ak moom, dugg ci beneen gaam, maanaam commencé daal mel ni koy labat jigéen ji ci bërëb boobu ñu taxaw di waxtaan ak jigéen ji ba convaincre ko, daal di njaalo ak moom. Allahu akbar. Ba mu njaaloo ak moom, am ñenn ci waa dëkk bi ñu ko gis, daal di koy boole ak waa yoon. Noonu la ñu jàppee waa ji, daal di koy tëj kaso. Ca kaso boobu nag fa la waa ji daal di faatoo. Bi mu faatoo nag, daal di ñëw ci kanamu sunu boroom, ñu war ko atte. Wax nañ ne ñu teg balance bi ngir atte ko. Bi mu nekkee muskalaf ba ni mu amee 70 at, maanaam daf koo jaamu Yàlla ci bërëb boobu mu nekkoon, sunu boroom nangu jaamu gépp. Waaye bi ñëwee ngir xool jëfam, jëfam ju ñaaw, ñu daldi xool njaalo boobu nga xam ne njaalo woon na ko ak ndaw si. Njaalo bi gën a rëy 70 at yi mu jaamu Yàlla yépp, maanaam 70 at yi mu jaamu Yàlla yépp, njaalo bi gën koo diis. Allahu akbar. Kon njaalo lu diis a diis la. Waaye ginnaaw bu ñu xoolee nag jëfam ju bon ëpp jëfam ju baax ba ñu nar koo dugal safara, suñu borom ne nañu xool nag li nga xam ne moom la doon def ci lu rafet. Ginnaaw bu ñu nattee jaamu yàllam, natt ay bàkkaaram, nañu xool jëf yu rafet yi mu doon def. Ñu xool ne benn jëf ju rafet la def, mooy bu mu génnee bërëb boobu mu doon jaamu Yàlla, xiif, ñu jox ko ab mburu, mu am ku mu dajeel, kooko xiif, mu bàyyi coonoom ak yéppam, daal di jël mburu moomu joxe ko te Yàlla tax. Bi ñu peesee sarax boobu mu saraxewoon mburu moomu, mu ëpp tiyaaba, mu ëpp doole fuuf njaalo gi mu njaalo woon. Noonu nag la waa ji daal di texe ngir ñu dugal ko fa nga xam ne mooy aljana. Lii nag téere bu ñuy wax Silku Jawaahir, boo ca demee ak yeneen téere yi boroom xam-xam dañ ko fay nettali. Histoire bu am solo la, waaye bari jàngale la. Kon njaalo lu doy waar la, loo xam ne bari nañu koy def, waaye nekkul lu ndaw, lu diis la. Naam, jaamu Yàlla lu baax la, waaye tamit def jëf ju baax, saraxe ak joxe ñam lu baax la, lu am doole la.
Seen cabinet Nasrul Mominin ñoo leen andil ay xeetu jaaro yu doy waar loolu di dox si wàllub kaaraange, wërsëg ak bayre ak ubbeeku bu doy waar. Jigéen ju am faru rab wala góor gu të ba si jigéen gu taxaw, jaaro yi dafay dëppoo ak sa tabia, sa biddéew, say sarax ak it sa couleur. Ngir nga mën a am si jaaro yii, jokkool ak waa Nasrul Mominin di ay borom xam-xam yu mag si biir réew mi. Produit bio 100% Nasrul Mominin amu si morom si wàllub néew kattan, hémorroïde, ndoxam siti ba si tawati jigéen ñi. Ngir jokkoo ak ñoom, woo leen gaaw si 78 445 04 79.